الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت سيدة آمنة مبكي بنت خادم الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم، صلى الله تعالى عليه وسلم. إني ساكر في كل وقت وساعة إلى شيخنا moom ki ajaayib ci àdduna. إني ساكر في كل وقت وساعة إلى شيخنا moom ki ajaayib ci àdduna. إني ساكرا في كل وقت وساعة إلى شيخنا moom ki ajaayib ci àdduna. Damay sant Seex Tuuba ki tax man ma jébbulu, te moo tax ma gëm Buur Yàlla, moo tax ma topp ko. Gërëm naa la yaa xilli wa hibbi wa seyxina, te ngoy naa ci yow man faw, seereel ne doy nga ma. Asal maa la doy loo Mbàkke, man doy nga Rabbuna, fi man doy nga xayrul xalqi, saa xol bi gëm na la. Ayaa sayidi soodaani def naa la saa ndimbal, te def naa la ab cër faw, man Mbàkke doy nga ma. Fulal fan wi, ful wërsëg wi, ful gëm gi, dàq lor, tuxal ràgg ak bekkoor fi nun, Mbàkke doy nga ma. Ayaa sayidi aslamtu nafsi asal bu wér fi dunya wa uxra, Mbàkke seereel ne doy nga ma. Fegal gémmiñ ak bët ak yu bon yépp yaa ko man, te dëkkul ma seytaane ak mbiram yépp doy nga ma. Ayaa xaadimal muxtaaru def naa la saa wétal, huna wa xadan laa wax asal Mbàkke doy nga ma. Liggéeyal nga Rabbul arsi loo xam ne ak payam xajul fii ci duniya, man asal Mbàkke doy nga ma. Bu yawmal xiyaame Rabbuna jóg taxaw di fay, ku dul yow du yow foofe, asal Mbàkke doy nga ma. Bu yawmal xiyaame Rabbuna jóg taxaw di fay, ku dul yow du yow foofe, asal Mbàkke doy nga ma. Ayaa sayidi saadaati, yaa sayyidal wara, ayaa xayru xalqullaay, man Mbàkke doy nga ma. Ayaa sayidi aslamtu nafsi, atawek naa la saa mbiri fi daarayni, man Mbàkke doy nga ma. Ayaa sayidi aslamtu nafsi, tawek naa la saa mbiri fi daarayni, man Mbàkke doy nga ma. Te billaahi man giñ naa ni ngoy naa ci Ahmada, te mooy xayru xalqullaahi, billaahi doy nga ma. Te mbooleem lu Rabbul arsi bindoon ci àdduna, sa jëf rekk a fay dox, Mbàkke billaahi doy nga ma. Wa yaxlaqu maa laa ta'lamuuna la Yàlla wax.
Asal yaa di saarabal wara man te doy nga ma. Waya may jaasana sa def naa la saa ndimbal te def naa la ab cër faw bisu penci doy nga ma. Te rabbul waakan moo la jox kun bu wér asal. Ku koy sikki sàkkareera baatum ku tedd ka. Ku xam géej gi nim toll ak limu suuf si sax du tax nga xam ku sax jagleem nga saawaaji doy nga ma. Ku xam géej gi nim toll ak limu suuf si sax du tax nga xam ku sax jagleem nga saawaaji doy nga ma. Tabaraka rabbul asifina bi sayxina defal nu ci barkeem faw ànd ak sa fiiw na. Ma farxat mu way wi lottu na man ci wax mbiram. Dama yeesalaat sa ngëm di sakkooti ay ngërëm. Te yokkal ma saafan far nu sottil salaamatan. Waa fiyata daaray may nu salaamatan. Di Sëñ Tuubaa.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.